Salaamaaleykum, ñu dooree xibaar yi ak session extraordinaire bi nga xam ni dinañu ko amal ci fan yi ñu dëgmal foofee ci Assemblée nationale. Loolee nag, ci àllarba ji def nañu benn réunion bureau ci parlement ba ñu woote ko, ke woote doon président ba di Ousmane Sonko. La ñuy waxtaanee bokk na ci rek waxtaane li nga xamante ni bii ay proposition de loi la ñu war ko ubbi ak enquête ci ay dossiers yu bëri bëri yoo xam ne war nañ ko amal. Leeral yi ak Ibrahima Khalil Diémé.
Ci ay fan yu ñu dëgmal, Assemblée nationale mun na dugg ci xët bu bees ci wàllum politique, gannaaw ba Ousmane Sonko mii di président Assemblée nationale convoqué réunion bu bureau bu assemblée boobee ngir sumb ab waxtaan. Ñu bëri daal di yëy bi ci ne boo moyul Assemblée nationale ñu ngi dem ci ab ubbi session extraordinaire. Ci ay fan yu ñu weesu woon, am na benn journal bi nekk fii ci Sénégal moom moo daal di annoncé ni boo moytuwul dinañu door ay hostilité foofee ca Assemblée nationale. Naka noone convocation bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko daal di def ci bureau bu Assemblée nationale dafa nekk taxawaay bi nga xamante ne bi ñu seetlu lool ci wàllu wi, donte sax ba saa si tembe amul benn ordre du jour bi nga xamante ne moom la ñu tëral ci ne moom la ñu war a waxtaanee foofee ca pencum ndawal réew mi. Moo tax it ndaje bi nga xamante ne moom la ñu woote dafa dugg ci cadre préparatif ngir ñu ubbi ab session foofee ci hémicycle ba. Ci loolee ñu ngi laajte ba xam ndax initiative bi nga xamante ne moom la ñu jël dafa tukkee directement ci njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye am déet, wala Ousmane Sonko moom moo ko xalaatal boppam ngir rek mun a indi beneen taxawaay bu bees foofee ci Assemblée nationale. Waaye nag ak lu mënta xew, nañu jàpp ni am na ay dossiers yu bëri yi nga xamante ne yooyu la ñu war a yóbbu foofee ca Assemblée nationale ngir ñu examiner ko. Bokk na ci ay proposition de loi yi ñu war a yóbbu foofee, wante it ay création commission d'enquête parlementaire. Bu ñu sukkandikoo ci ay disposition yi nga xamante ne la ñu tëral, Ousmane Sonko bind na bataaxal kii di njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir laaj ko xalaatam ci li nga xamante ne loolu lañ bëgg a def foofee ca Assemblée nationale. Comme niñ ko xamee, délai bu 10 fan bi nga xamante ne moom la njiitu réew war a jël ngir rek mun a tontu ci consultation boobee daanaka jeex na. Léegi nag ñu daal di samp ab laaj: ndax njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye tontu na? Bu fekkente ne tontu na, lan mooy xalaatam ci mbir mi?
Ci même question bi laaj nañu ko Omar Sy, ancien député la. Ci bu ñu interpellé ak ab demande, ab question bàyyee ko ci président Assemblée nationale dem ci président de la République, ndax am na benn durée boo xam ne war na koo am ci yenn ci ay dossiers. Omar Sy lii la tontu Djibril Niane.
Waa Assemblée nationale, xam nga ni ko règlement intérieur bi tënkee, Assemblée nationale benn session ordinaire unique la am boo xam ne dafay ubbi octobre, tëj le 30 juin. Loolu session ordinaire unique la. Waaye dañ ne Assemblée nationale am na possibilité tamit ubbi li ñuy tuddee session extraordinaire. Waaye loolu, pour mu mën ko def ci anam yi mu ko mun a defee, mooy soit bureau de l'Assemblée nationale mooy jël décision ne dañuy ubbi session extraordinaire parce que dafa am liggéey bu ñu war a def, wala plus de la moitié des députés, maanaam boo jëlee 165 députés yi, la moitié mën nañu adresser lettre au président de l'Assemblée nationale ne ko dañoo bëgg ñu ubbi une session extraordinaire jëmale ko ci ordre du jour sangam. Wala président de la République ci boppam am na sañ-sañ saisir Assemblée nationale, wala premier ministre moom it am na sañ-sañ saisir Assemblée nationale ne ko dama bëgg nga ubbi une session extraordinaire jëmale ko ci lii ordre du jour nangam. Mais session boobu dañ ne mënul dépasser 15 jours, maximum 15 jours la war a durer ci diir bi ñu ko ubbee ak bi ñuy dem def les travaux en commission ba bi ñuy ñëw di jeexal plénière bi, munta weesu 15 jours. Waaye ordre du jour bi tax ñu ubbi ko moom, bu jeexee rek dañuy clôturer la session. Mën naa sax bañ a yegg 15 jours, mën nañoo ubbi une session extraordinaire ci benn semaine, ñu jeexal travaux yi en commission et en plénière. Bu boobaa aussi dañuy clôturer la session parce que travaux yi taxoon ñu ubbi ko jeex na. Loolu daal nga mën a jàpp ci session extraordinaire bi nga xam ne Assemblée nationale am na possibilité ubbi ko.
Voilà, Omar Sy bii doon wax nii, ngeen jéggal ma, du ancien député waaye député la actuellement, nekk membre ci groupe parlementaire bu PASTEF.
Ba tey waa FDR ñoom dañoo taxaw ni fokk ñu amal datu, ñu jàpp datu élection locale yi ñu dëkkmal, ndax dañoo jàpp ni mënta ñàkk benn yoon ñu sukkandiku ci li nga xam ni moom le code électoral saxal, L 236, L 269, ngir ñu jàpp date bi nga xamante ni bii ci la ñuy amal élection locale yi. Beneen xibaar di Office national bi xeex lépp lu jëm ci wàllu corruption, OFNAC, daal dinay collecté 31 fan ci weeru juillet bi ñu weesu li nga xam ni mooy dépôt déclaration patrimoine yi nga xam ni wareef la ci képp koo xam dañu laa dénk alalu askan wi. Ñu wax ko publier 10 fan ci weeru août bi ñu nekk. Am na nag ñoo xam ni respecté nañu li leen yoon wax, am na itam ñoo xam dañu féttéerlu ba léegi si nañ ciy dellu soit ci ni mu gën a yaatoo. Lu may loolee itam, agent yoo xam ni ay sous-traitant lañu bu Sonatel, maanaam seeni société ay sous-traitant yu Sonatel lañu, dañu lompooñal seen liggéey ci secteur boobu démb ci àllarba ji. Li ko sab mooy entreprise yi nga xam ni ñoo leen di liggéeyloo dañu leen ameel ay weeri salaire yoo xam ni fayuñu leen, mënatuñoo continuer. Li tax ñu daal di fippu indi ak lompoñte ci doxalin liggéey bi. Paul Makti Badiane bokk ca ñoom, ñu teewlu ay kàddoom.
Maanaam dafa am ay sous-traitant niveau 1, 2 ba 3. Léegi Sonatel, ginnaaw bu réduire prix, bu ko réduire, xéewal gi jëm ci sous-traitant premier niveau yi day wàññeeku, bi jëm ci deuxième niveau yi day wàññeeku, bu jëm ci troisième niveau yi day wàññeeku. Te ñu koy yëg mooy techniciens yi. Te loolu moo dut yoon, duñ ko nangu, ndax ñun dañoo yàgg maanaam dund lu métti ci digganteeg Sonatel. Ci njëkk mooy Sonatel, ñun ba ñuy def examen pour nekk chef d'équipe, Sonatel lañ ko defee. Waaye ginnaaw loolu Sonatel daf ñoo abandonné ak sous-traitant yi. Sous-traitant yi defaluñu sax contrat bu normal. Tey jii nii techniciens yi yëpp nekk sama ginnaaw, képp ko leen ci laaj ndax am na contrat bu normal boo xamante ne inspection du travail xam na ko, kenn amu ko ci. Amuñu maanaam salaire boo xamante ne bu normal la, amuñu prime de risque. Te ñun suñu liggéey ci kaw poto yi la. Saa saa nga gis ku daanu ci poto wala ku courant masse, ku def accident, yow da ngay mujjee toog di faj sa bopp. Lépp loo am yow da nga koy mujjee defaat sa bopp. Est-ce que loolu yoon la sa njaboot? Xam nga ne loolu mënut a nekk. Moo tax tey jii nii ñu taxaw fii pour wax waa Sonatel ne loolu day dakk. Prix, maanaam prix installation yi, intervention yi yuñ ko wàññi noonu, SAV, production, déploiement, lépp ci biir. Waa énergie ak waa ADSL ñëpp a ngi ci biir, prix yëpp lañ wàññi. Te loolu du jàll. Déjouer loolu pour mën a maanaam mën ñoo gën a teg coono. Loolu nag moo dul woy. Bëgg nañ waxtaan nag, mais avec la Sonatel uniquement. Collectif bi, on est au plus de 1000 personnes, 1000 techniciens ñu ngi ci biir maanaam collectif bi.
Paul Makati Badiane moo doon wax noonu le, bokk ci agent yooyu di ñaxtu. Bras de fer aussi diggante AGETIP ak ay liggéeykat yi nekkoon ci AGETIP. Nee na ñu directeur ba fa nekk, El Hadji Malick Gueye, na muy dàqe liggéeykat yi xel mënu koo nangu. Mooy li tax ñu woote conférence de presse ci buntu AGETIP. Amadou Gueye moo yor seen kaddu, Khalifa Babacar Fall moo ko woo ci téléphone.
Suñ demee ba agence boobu nga xam ne dañ ko sancoon pour mu lutter surtout contre le chômage des jeunes, mu dem ba dugg ci guuta guy tax mu jël ay cadre ak ay agent di leen yóbbu chômage technique, di leen yóbbu licenciement pour motif économique, dañu war a reconnaître ne ki fa nekk tey def fa 11 ans en tant que DG, tey yegg na ci fa nga xam ne nii fa la mën ci ay capacité en termes de management et en termes de stratégie. Loi bi lan la wax? Booy def licenciement pour motif économique wala ngay def chômage technique, li nga war a njëkk a def, article L 61 wax ko, mooy fexeel ba jéem a préserver d'abord les emplois, les salariés. Du dëgg? Nan ngay def? Par exemple, mën ngaa ñëw nga ne ah, am nañ ay jafe-jafe, nañ def chômage technique partiel wala nañ wàññi salaire yi. Nga commencé ko yow it ci sa bopp ak sa doom yi nekk ci entreprise bi. Nañ wàññi heure de travail yi, nañ jëlee kii fii poste bi, comme foofu doxatul, ñu jël ko positionné ko feneen. Leen li si toppaat mooy nga wax ñu difficulté yi fan la jóge. Mais est-ce que difficulté yi, comme ni mu koy waxee ne secteur du BTP moo taxaw wala nguur gee ko waral parce que changement de régime bi, loolu du dëgg. Ñun gëmuñu ko, gëmuñu ko. Respecté wul procédure moo tax gëmuñu ko. Secteur du BTP, ku ne xam ne am na ay jafe-jafe, mais AGETIP bokkul ak yeneen sociétés yi fi nekk. Léegi nag ñun dañ bëgg état bi auditer li dafa xew, ñu xam lan moo xew AGETIP, parce que AGETIP, c'est vrai, c'est une association, mais c'est une personne qui dirige, qui gère des deniers publics. Yow nga nekkoon AP ci Ablaye Wade, Ablaye Wade daan, nga dem si Macky Sall APR.
Macky Sall bu mu daanoo, yow yaa njëkk a démissionné nga dem Pastef, yaa njëkk a démissionné dem Pastef. Pastef am commencé am problème ak Diomaye ak le président, nga bàyyi Pastef, nga ne léegi yaa ngi kiiraay. Est-ce que kiiraay dañ koo créer pour muy aar ñoo xamante ne nii dañuy def ay affaires yoo xam ne jaarul yoon? Loolu je ne le pense pas.
El Hadj Malick Gueye nag nee na société ba société BTP la, dañuy toll ci ay jafe-jafe te liggéeykat yooyu dañ leen di jël selon ci ay chantier. Loolu nag di kàddu yi nasaxa xandang la liggéeykat yi wax, ndax du entreprise privée buy def taapa taapa wala sous-traitance, ay fonctionnaire état la ñu, ndax agence bi état moo ko taxawal, créé ko. Boole ci itam El Hadj Malick Gueye, liggéeykat yi nee nañu moom fu tooy rek mu dal. Tey mu ngi ci Ablaye Wade, suba mu ngi ci Macky Sall, ñëw Pastef, après mu dem ci kiiraay, daanaka ngir mën a tooge tooge na woowee ni ngeen ko déggee liggéeykat yi wax ko noonu le. Ministre bi wax lu jëm ci wàllu liggéey itam di Mamadou Lamine Dianté daa toog publiquement ni lendemain màggal du férié. D'accord, xëy na binduñu ko, waaye façon ba mu ci yokkaat itam ji ay demande d'explication yu xaw a ànd ak menace jëmale ko ci ay liggéeykat. Waa Sénégal yépp àndandoo feelu ko, xanaa yeewoo Sénégal. Mu mujj nag dellu gannaaw ci dogal bi nga xamante ni bii moom la jëloon. Loola nag muy le fait mu reconnaître ni xëy na na mu ko bëgg a defee mun na ànd ak njumte, mu daal di reculer ak mat-mat la. Loolu mooy li tax ki jiite kuréel gi nga xam ni moo boot agent yu fonction publique yi, Omar Dramé, rafetlu recul boobee ministre bi def. Ñu teewlu ko.
Collectif agent yu ëmb administration sénégalaise ñu ngi rafetlu décision ministre de la Fonction publique et du Travail Mamadou Lamine Dianté, gannaaw ba mu surseoir demande d'explication yi nga xam ne mu ngi ko bëggoon a jagleel 179 agents de la fonction publique nga xam ne annoncé woon na ko donc altine bii ñu génn. Décision ministre boobu nag dina contribuer préserver climat social bi nga xam ne véritablement moom lañ bëgg mu am ci administration sénégalaise. Collectif bi nag aussi mu ngi wax ministre bi mu poursuivre ci dynamique d'ouverture dialogue bi nga xam ne donc loolu la war a jiital, surtout ñu sensibiliser donc liggéeykat yi ci par rapport ak seeni devoir avant toute mesure administrative. Ci beneen wàll bi aussi donc collectif bi mu ngi xamal agent yépp yu nekk administration sénégalaise dañoo war a donc respecter seeni liggéey. Lépp loo xam ne assigné nañ leen ko comme tâche ba nga xam ne dañ ko définir ci ay loi et règlement, ñu respecter ko, parce que loolu moom mooy tax véritablement donc du ñu am jafe-jafe bi nga xam ne mun nañ ko nemmeeku seen liggéey. Beneen wàll bi aussi ñu ngi waxamal gouvernement bi dafa war a changer paradigme, changer approche, parce que léegi suñu xoolee monde bi compétition la, te pour nga atteindre ay résultats, am efficacité, efficience donc ak performance, dañoo war a changer paradigme bi nga xam ne donc loolu moo tax ñu mun a am développement socio-économique ci réew mi.
Muy kaddu yu bàyyi ko ci Mamadou Lamine Dramé. Pharmacie nationale d'approvisionnement di SNPNA dañ mi ngi jànkuwante ak ay jafe-jafe yu métte métti ci wàllu ay bor, muy dette publique. Li ci ëpp ci wàllu dialyse la. Loolu nag mu tiital syndicat yi leen boot. Bu ñu sukkandiku ci kaddu yu docteur Ibrahima Ba, mooy secrétaire général u SAMES section bu PNA, ñu teewlu ay kàddoom ci téléphone Sira Béatrice Ndione.
Lu waral suñu yëglu bi moom mooy li nga xamante ne ni actuellement moom mooy suñu boîte bi mu ngi koy dund. Moom mooy lan? Moom mooy SENPENA. Xam ngeen ne SENPENA pratiquement moom mooy bànqaas bi nga xamante ne moom moo gën a rëy ci wàllum santé tey, mu ci lépp loo xamante ne mooy garab, ñoom ñoo koy indi ci biir Sénégal. Waaye tey dañoo dem ba nga xamante ne nii tey indi garab boobu noonu dafa commencé di sooxe. Lan moo ko waral nag? Moom mooy dette bi nga xamante ne nii état bi moom la yoreel SENPENA. Ñëwoon nañ fi nëga nii daaw, xaw ma daaw jéeg, ci dette bi toll woon ci 25 milliards et quelques. Tey ñu ngi au lieu mu wàññeeku, dafa yokk. Tey mu ngi toll ci 28 milliards 364 millions 471 mille 079 francs. Lu waral loolu nag, état bi dafa am ay programme de santé yi ngeen di dégg, moo xam ne moom lay supporter, moom mooy ñu koy defal njëriñu population bi. Moom mooy programme sida, moom mooy programme dialyse, moom mooy cancer, moom mooy tuberculose, moom mooy paludisme. Lépp ay programme état la. Li nga xamante ne ni dafa am ay budget yoo xamante ne ni da koy voté chaque année, li nga xam moom moo war dem ci programme.
Yooyu noonu dafa dem ba nga xamante ne nag budget yooyu noonu da dul doy pour mën a supporter programme yooyu noonu. Te lépp loo xamante ne ni budget boobu noonu supporter ko, PNA moom mooy ñëw supporter ko derrière. PNA dafa dem nag loolu di constitué wu, di constitué wu, di constitué wu ba nga xamante ne comme moom ay ressources propres lay génnee te moom amul ay subvention bi nga xam ne lay jógee ci état, dafa dem ba nga xamante ne ni instant yi ni mënatu ko supporter ti nag. Te bu ñu ci sàgganut ba ci ay ëllëg yu ay fan yu néew, da ngeen toog fii ngeen naan ay dialyse amul ci dëkk bi, wala ñi nga xam ne les malades anticancer yoo xamante ne amuñ garab ci dëkk bi. Je pense que sax xam nga war ngeen ko sentir ci fan yi weesu, garabu anticancer xawoon na manqué tuuti ci dëkk bi. Léegi pour éviter loolu nag, dañuy woo état à ce que mu xaw a soulager PNA tuuti par rapport ak dette bi nga ko yoreel, mu mën ko ko fayal.
Alors ñu wax ci leneen, muy coow li nga xam ne moo am ci université numérique Cheikh Hamidou Kane, ndax Fédération nationale des étudiants yi nga xam ne ñoo tënku nee nañu nguur gi respecté wu leen, joxu leen seen gëdd ci wàllu jumtukaay yi ñuy jànge, anam gi ñuy jànge ak méthode bi. Daanaka joxu leen benn yoon ñu mën a sottal seen njàng ca na mu jaadoo. Loolu mooy li tax ñu ñaxtu pour kilifa yi dégg leen. Samba Lahi Tandjigora mooy président mouvement bi leen boot. Ñu teewlu ko ci téléphone Jibril Niane.
Lu waral grève bi mooy UNCHK, nouveau bachelier bi ñuy doog a ñëw, à chaque fois dañuy am lu ñu leen jox li ñuy woowee outil de travail, mooy ordinateur ak kit de connexion. Comme ça, vu que ne ñoom cours yi c'est en ligne, noonu la ñu mën a def pour def cours en ligne. Maintenant fii dañoo commencé woon, état bi ne dañuy joxe chaque étudiant 250 000 francs. Léegi nag daam ñuy jot ak ñi nga xamante ne jotagul. Après, avec tout ça, université bi bëgg a étudiants yi commencé cours yi, alors que am nañ étudiants yi fi nekk yi nga xamante ne jotaguñu seen 250 000 pour mën a jënd ordinateur. Après ñun ñu ne non, non, loolu mënul nekk, vu que ne ñun ñoo fi nekk pour défendre étudiants yi. Donc loolu mënuñu ko seetaan, parce que mënuñu, c'est comme si que ku ma am na ndey ak ku ma amul ndey lay doon su boobaa, parce que ñiy jot, ñiy jotuñu. Après cours yi aussi démarré, loolu c'est tout un problème. Cause pour laquelle ñu ne ñun il faut que ñu def grève bi. Bon, grève, pour l'instant on n'a pas donné de durée, parce que dañ ne woon que ni tant que amuñu consensus ak administration bi, on va pas arrêter la grève, parce que c'est pas la première fois. À chaque fois dañuy laajte information, mais amuñu information yi doy yi nga xam ne mën nañ ko teg ci loxo étudiants yi. Mais vu que ñu ñooy seen représentant, donc forcément war nañu am information yoo xam ne mën nañ ko jox suñu ay étudiants pour dalal seen xel. Mais jamono ji ni communiqué ni rien, université wax dara, université aussi wax dara, cause pour laquelle ñu ne dañuy grève. Donc grève état yi pour l'instant durée indéterminée lañ def. Tant que amuñu consensus ak ñoom moom, duñ commencé def ko. Ñun ñuy xaar kilifa yi moom daanaka bëriwul. Ñun li ñu bëgg gese mooy ñu jàng, ñu jàng rek lañ bëgg. Laaj ñu lu xamante ne daal c'est hors de ça. Maintenant ñoom instant yi nii bu ñu mënee jox étudiants yi ñoom seen allocation, ñu mën a jënd seen outil de travail, comme ça ñoom ñu commencé seen cours yi, ñu mën a nekk dans de bonnes conditions comme ñu nekk ci yeneen université. Mais aussi ñun suñu université bi tamit, suñu problème mooy lenteur pédagogique wala lenteur administrative. Lu ko waral mooy le plus souvent di nga ñëw fii nii, nga war a def sa licence en 4 ans, nga nar ko def en 3 ans, nga def ko en 4 ans wala plus de 4 ans aussi. Pour chaque promotion bu ñëw dina perdre benn année, et benn année boobu noonu aussi, franchement, ça vaut très cher aussi.
Laneen ci wàllu xibaar, ñu wax ci dex gi fële ca diwaanu Podor, dafa yéeg yéeg bu jéggi dayoo. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ne ñooy saytu nekk ca Keeba foofee di El Hadji Boubou Sall, yéeg na lu ëpp wala lu tolloog 3 centimètres, ndax ci benn 24 heures mu ngi nekkoon ci 3 mètres 38, tey mu nekk ci 3 mètres 41. Te ci atum 2025 na gën a si bi taw bi commencé ñëw, mu ngi nekkoon ci 3 mètres 36. Kon dafa yéeg hauteur boo xam ne daanaka mosu ko yéeg. Loolu nag li ñu ci mën a dégg mooy gën a fàggandiku te moytu bu baax dex gi, ndax risque la ak danger, muy fleuve bi nga xam ni moo nekk foofe ca Podor ci jamonoy nawet bi, kon day yéeg lool. Leneen ci wàllu xibaar, Guinée daal dinañuy bind benn lettre waa France. Ki ko def mooy ministre de la culture Moussa Moïse Sylla. Daay day sàkku ñu jox leen bopp Bokar Biro. Bokar Biro nag moo nekkoon almaami bi mujj ci état théocratique bu Fouta Djallon, nga xamante ni bi chef politique la woon, nekk itam kilifa diine. Xam ngeen ni ca diwaanu Guinée, waaye dañu ko rayoon ba noppi ak papaam ak rakkam ak garde du corps am, jël seeni bopp yóbbu ko. Nañu ñi nekk yàquwul, dañu ko garder, exposé ko xëy na ci seeni ay musée. Bopp ba nag la ñuy laaj. Loolee nag nee nañ xam na retaan bopp ba daal la ñu bëgg a laaj, ndax ñoom ñoo gën a yellu ci yor ko ngir exposé ko ñoom ci seeni ay musée. Loolee doon càkkutéefu ministre bi nga xam mooy wax lu jëm ci wàllu culture. Tey ci alxames ji, 6 fan ci weeru août, Israël daal dinay annoncé faatuk ñaari soldaar yoo xam ne ay soldaaram lañu. Loolee ngi am ci ay cong yoo xam ne amoon na ci weccuwante yi sox seen diggante ak Hezbollah. Ndax xam ngeen ni Israël dañoo jékki-jékki ñoom itam yeesalaati cong foofee nga xam ni moo di Liban. Ba tey ci wàllu xibaar ci Moyen-Orient, am na pexe boo xam ne Iran ci la nekk ci tey, fexe ne ba européens yi bëgg a coopérer ak moom ci ñu déminer waat fi nga xam ne moo détroit d'Ormuz ngir bateau yi mën a jàll. Contrôle bi tax itam muy fayeeku ci bépp bateau bu jàll. Dafa mel ni Américains yi ñu ngi commencé di céder ngir fekk si ko. Li ma fàttali itam di Américains yi fi nekk nii, xeex ba daa mel ni daf leen rëcci, ndax seen ay jumtukaay yu bëri yi ñu doon mën a defee maanaam antimissile ak yooyu di seen i ay radar, daanaka lu bëree bëri Iraniens yi dañu ko yàq ci seen bombardement yi nga xam ni amal nañu ko ci seen base yi nekk ci dëkk mel ni Jordanie ak Bahreïn. 22 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Ñu xuus ci xibaar yi, ubbi xëtu sport. Salaamaaleykum Alamine.
Waaleykum salaam, El Hadj Mansour.
Ñu bàyyi la nga dem ci sport.
Basketball la ñu koy tàmbalee, Afro Basket. Ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 18 at ci góor ñi, jàpp leen ne kon ci kanam la ñuy def seen match bu njëkk bu 17h jotee, maanaam 5 waxtu ci ngoon. Seen diggante ak Rwanda lay doon, match bu am solo ngir ñu mën a door doorin bu mucc ayib compétition bi di Afro Basket masculine 2026. Foofee ca Cameroun lañ koy amalee. Ci jigéen ñi, jàpp leen ne démb Cameroun moo daan jigéen ñi, daan leen nag score bu yaatu 61-30, 29 points d'écart lañ leen daal di daan. Sénégal seen match bu ñaareel ci boobu lépp groupe, ñu ngi ko fas yéene jongante ak Tunisie, àjjuma lay doon, laata kon ñuy jongante ak Nigéria. Afrobasket boobu buñ ca génnee ba léegi ci wàllum basketball la ñuy wax. Ci Sénégal ñu ngi waajal lii di tournoi qualificatif Jeux olympiques Los Angeles 2028. Coach Cheikh Sarr amoon préparation bi mu doon am fii ci Sénégal, daanaka ci ña nga xamante ne ñoom la woowoon, wàññi na ci nag juróom 13 la ci tey jamono ji. Jàpp leen ne coach Cheikh Sarr ci juróom ñoom wàññi, Mathilde Diop ci la bokk, Victorine Thiaw, Awa Fane, Fatou Pouy, Cheikh Awa Aïcha Ndour, ngeen baal ma, ak Aminata Ly. Ñooñee la daal di wàññi. Kon jàpp leen ne ñu ngay waajal 13 ya la nga xamante ne moom mooy tournoi qualificatif ñeel Jeux olympiques Los Angeles 2028. Ñu fàttali ne kon ne foofu ca Guadalajara la ñu koy amali, foofu ca Mexique, 17 fan jàpp 23 ci weeru décembre, ci weeru août gi ñu nekk. Ci wàllum xibaar ñu jeexal ak football, équipe nationale bu Sénégal, fédération bi ne dàq na Pape Thiaw. Tey jii kon ba léegi amagul ko toog ci banc équipe nationale bu Sénégal. Mel ni kon ci ay xibaar yi ñu jot, Souleymane Diallo jamono ji nag moom la ñu fas yéene jox équipe bi mu yor intérim bi. Bu ko defee nag mu daal di yóbbu équipe bi ci ñaari match yi nga xamante ne Sénégal war nañ ko am ci septembre gi ñu dëgmal, ñeel nag ñaari jongante yu njëkk ci éliminatoire Coupe d'Afrique 2027. Kon kookee di Souleymane Diallo, ñu fàttali ne jamono ji moom mooy ki nga xamante ne moom mooy directeur technique national bi. Ci ay xibaar mu ngay waajal sax ngir génnee listam, bu ko defee nag mu daal di yóbbu équipe bi ci li nga xamante moom mooy ñaari match yu njëkk ci éliminatoire CAN 2027 bi ñu war a amal ci weeru septembre gi ñu dégmal. Dañ leen toppal boobu lépp xibaar. Alaaji Mansour Li moo fi nekkoon ci xibaar ñeel wàllum tàggat yaram, ñu bëggoon leen ko digtal.
Jaajëfal naa la Alamine, jaajëfal leen yéen itam ci ànd beeg xibaar 8 waxtu yi. Des leen ànd ak ñun, ñu ngi ñëw léegi continuer seen émission Solo Matinale.